Mbokk yi, jaa ngeen jëf, deeti leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu, RFM. Ñu ngi ak yéen ci émission bi ñuy amal penco, yegg ak yéen ci seen xalaat ak seen gis-gis. Asalaamaaleykum, bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi, Abdou Thiam.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar.
Ndax mu ko zalika, yàlla na Yàlla nangu.
Amiin, bisimilah, kooku.
Jim Momar Mané, retraité de la gendarmerie à Mbour.
Ana waa Mbour?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, bisimilah.
Waaw, man de damay intervenir di wax ne tubaab dinay wax ne gouverner c'est prévoir. Bi maanaa kiliftaane daal fàggandiku moo ci jiitu. May ñaan gouvernement bi. Semaine bi day fin de semaine. Vendredi, samedi, dimanche. Ñu jëm ci Korité. Muy fin du mois teg ci. May ñaan gouvernement bi ñu monteloo gendarme yi ak policiers yi ci kaw yoon bi. Sinon mën nañ cee am lu ñu métti, lu ñu naqari. Benn bakkan rek dem, sëñ bi. Métti na lool.
Wallaahi.
Te kum dal sa kër, mbaa mu dal ci sa mbokk, nga xam ne métti na.
Sa àdduna mooy tukki de.
Juróom-ñeenti bakkan ci benn semaine. Démb aussi la même chose. Particulier li ñuy def fi, waxuma la chauffeur transport commun, mais particulier ñooy gën a def lu ñaaw ci conduite.
Mu ngoog, am na solo.
Wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan gouvernement bi ñu def ñu monteloo gendarme yi ak policiers yi, ndax jógee Dakar ba Tamba doo fekk benn montage. Ñoom ñoo xam ko di njëkkalante ci kaw tali bi. Samedi, dimanche ak fin du mois bi dana métti lool. Man daal maa ngi koy ñaan à travers votre enquête.
Jërëjëf, c'est important.
Di ñaan it gouvernement bi dimbale ñu ci agent judiciaire de l'État, ci accident ya fay nekk te duñu fay nit ñi. Loolu it métti na parce que état la. Kenn xamut foo koy jaar. Te ñi accidenté seen oto ne fa mbaa ñu am problème, duñ leen fay. Loolu it dafa métti.
Doy na waar.
Loolu it dafa métti. Agent judiciaire de l'État na ci gouvernement bi aussi wax leen ne leen vraiment nit ñi sonn nañ foofu, ñu seen oto yi ak ñi ci am problème gaañu gaañu.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo. Am na solo, Abdou Thiam. Ñu gën a bàyyi xel rek ci li nga xam ne mooy yoon yi. Ñu am na keneen. Salaamaaleykum.
Allo, RFM.
Waaw.
Seydou Nourou Ba.
Waaw, maa la ziar.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Ana waa Guédiawaye Sam Notaire?
Guédiawaye nga lay nuyu, Golf Nord, Golf Sud.
Waaw.
Wakhinane Nimzatt ak Ndiarème Limamoulaye ak Madina Gounass gépp.
Mën na sëkk, bisimilah.
Jërëjëf Seydou Nourou. Dafa am benn yóbbante bu ma bëggoon def ci parents yi. Ndax fi jamono toll, yaakaar naa ne am na ñaari mbir yoo xam ne responsabilité parents yi la. Lu mel ni vidéo boobu di circuler.
Doy waar.
Lu ci mel ne Korité bi ñu jëm, nga xam ne xale yi dañuy laaj ndewenal. Nga xam ne tey, wax dëgg Yàlla, xale yi semaine bii moom, wax dëgg Yàlla, li ciy xew boo ko xoolee sa yaram day daw. Bref, may ñëw nag sama département, muy sama région, muy Kaffrine. Seydou Nourou. Kaffrine ñun dañuy dund lu métti. Ndax tey ci biir région de Kaffrine, tey ci tey profondeur bi, maanaam ca biir région ba. Tey lu ñëw dañ koy yemale biir région de Kaffrine. Loolu nag ñun dañuy interpeller le ministre bi fa nekk. Tey ci tey nga xam ne tey kilométrage de route bi ñu dugal ci région de Kaffrine, da koo jël yemale ko ci lantuuru Kaffrine.
Abdoulaye Abdoulaye Seydou Sow la, waaw.
Fu mel ne tey Voilà, Abdoulaye Seydou Sow. Damay jaar ci turam ndax tamit moo ñu fa nekkal. Mooy teew tey conseil des ministres. Tey fu mel ne département Malem Hodar, daf la am tontu boo xam ne te leen ko tontu mu métti lool lool. Ndax nee na Malem Hodar dañoo dégg tell ne matt ga damm na. Tey nag man Malem Hodar doon lu ma intéressé ndax bokkuma ci département ba, mais ci maa ngi bokk ci arrondissement Katakel. Ñaari arrondissement Katakel ak département Malem Hodar. Wallahi wala sim, Seydou Nourou, jooyle leen ñu. Ndax tamit nag ñun mënuñoo nekk nag ci parti di ci liggéey, di liggéey, di liggéey bay fi ñu yëg si ñu jël koo xam ne tey 2016 la ñëw ci parti bi, bëgg a aakimoo parti bi, ngar daajoo ko. Lu ñëw mu koy wutee ay militant di seet gox yim juboot ak yim jubootul. Seydou Nourou, loolu métti na.
Doy na waar, jërëjëf.
Métti na lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa
Merci beaucoup, di nuyu waa Guédiawaye yëpp. Am na keneen, Abdou Thiam, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Les ziar.
Waaw, Seydou Nourou.
Waaw.
Mamadou Madar la nuyu groupe Futurs Médias, di am mbégte ci déggante bi.
Jërëjëf, bisimilah.
Waaw, Seydou Nourou, damay d'abord de ñaan Yàlla di wax rek ne Juma Mubarak, waaye damay wax ne xam nga social bi nga xam ne président daf koy defal askan wi, 43 milliards yi xam ne ñu bëri dañ koy dégg.
Kenn ku nekk bëgg jóg rek ne alors war naa cee mën a am. Te damay wax ne loolu pour ñu néew gi doole yi. Comme ni nga xam ne président ni mu ko defee woon ci bourse familiale bi, dimbale ñi nga xam dañuy néew gi doole, ànd ci ak autorités yi, ànd ci ak maire yi, délégué quartier yi, ñu xool xam-xamee ñi nga xam ne amuñu seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñeneen ñi nekk ci ay jafe-jafe pour ñuy dimbali lu toll ci 3 millions sénégalais. Loolu damay wax ne loolu pour ñu ñooñu ñoo looloo ko tax a jóg. Kon nag dañ ciy jaajëfal président de la République te di wax ne rek àdduna noonu la, kenn ku ne am na koo xam ne mën na la dimbale, ñi am nañuy dimbale ñi amul, ndax àdduna noonu lay demee, di génne asaka, di xool li nga xamante ni mooy dëgg. Te dama ne nit ñi nañ dal ci jaamu Yàlla.
Jërëjëf.
Àdduna jaamu Yàlla rek moo fi am. Jaajëfal président de la République ak première dame Marème Faye Sall, jërëjëf.
Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne ñu jël ko. Abdou Thiam, am na keneen de. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, Seydou Nourou. Oumar Sow la.
Jërëjëf. Bisimilah.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di ñaanal Sénégal ñëpp a jëm ñu jër ñu korité si jàmm ak salaam.
Amiin.
Vraiment ak julli laylu xet bu ñu def démb si réew mi yëpp, Yàlla nangu ñu suñu ñaan yi.
Amiin, bisimilah.
Seydou Nourou, fii si au niveau du Fuladu dafa am centrale ban dañ koo tabaxoon. Centrale bu ñu ko tabaxee ba léegi xaw na yàgg tuuti, presque mun naa la wax pare na. Mais ñu ngi interpellé son excellence monsieur le président de la République ak le ministre de l'énergie, la maire de kii de Joal la, Sophie Gladima. Lan moo tax jusqu'à présent centrale bi inauguré wuñu ko? Parce que centrale bi, bis bi ñu ko inauguré laal dina dimbali lu bëri, parce que dëkk yi Kolda ñu wër Kolda am na ñoo xam ne dañoo tiim Kolda mais amuñu courant ba léegi. Te centrale bi ñu leen yaakaar, bis bi ñu ko taalee dëkk yooyu dina am courant. Mel ni la commune de Dioulacolon, vraiment commune boo xam dafa sës si Kolda, mais dëkk am na village yu bëri daal amuñu courant. Ñu ngi naan vraiment état bi nañ fàttali Fuladu, Kolda si Sénégal la bokk, Fuladu si Sénégal la bokk. Vraiment centrale bi ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi koy taxawee ak financement si laa la. Fi may jeexalee mooy, Seydou Nourou, ñun au niveau de Kolda, les 43 collectivités locales dañoo am suñu candidat AMS, mooy le maire de Kolda El Hadj Mame Boye Diao. Ñu ngi koy ñaan vraiment président Macky Sall jàppale El Hadj Mame Boye Diao pour mu jiite AMS ren Sénégal. Maa ngi lay gërëm parce que di la ñaan defal leen jàmm, jërëjëf.
Maodo Medor, Oumar Sow, ay kaa ngeen de. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Di la ziar, sëñ Nourou, man la Makhtar Mbodj Wakam.
Ana Wakam?
Ñëpp ñu ngi ci jàmm, ñëpp ngi nuyoo.
Bisimilah.
Sëñ Nourou, man dama ñëw ci vidéo bi circulé ci affaire ñaari xale yooyu. Kenn ki doon Néewal doole keneen ki.
toroxal kay. Waaw, toroxal la kay.
Toroxal bu metti, te man bu ma dee xool sax dañuy wax ni ñaari xale, mais dafa mel ne que ki ci kaw ki ci Suuf moo ko mag.
moo ko mag. Moo ko mag, moo ko mag. Man benn laa ko xool, supprimé ko.
Waaw.
Sama xol may ma sama koy xool, wax dëgg Yàlla.
Man gisuma ko woon sax, si benn taxi laa dugg démb rek dégg, après mu ñëw si guddi laa laaj xale ñu may xool ci image yi, mais ñaaw na, rafetul dara, rafetul ci quand même. Mais loolu lépp dafa safaan bi mooy si délinquance juvénile la bokk. Te délinquance juvénile li ko indi mooy démission des parents en général.
Xëy na sax bii moo feeñ, am nuy gën a garaaw, dañ ko vidéo wul rek.
Exactement, fa laa bëggoon ñëw. Moo tax sax dinaa profité prox ndollu nii. Li ñuy tere si Sénégal nii, dañuy war a filmer yenn yi. Kenn waru ko tere. Xëy na am na yoo xam ne kenn waru ko filmer, am na yoo xam ne war nañ ko, parce que bu ñu filmer wul woon tey kenn du ko yëpp ci wax.
Justement.
Donc am na accès, am na bokk ak côté boo xam ne positif na fa. Mais nit ñi, il faut que kilifa yi seen bopp, d'accord, ñoo jëkk war am yar si seen bopp pour mën a yar seen doom yi.
Important.
Gis nga, mbedd du yar xale, c'est pas possible.
Xale, wallaahi.
Tey jii boo demee si kër yi, ville ak village ñoo ci yem.
Ñoo ci yem de.
Ñaar yi bu ñu bàyyi, muy télé yi ak téléphone yi, doo am jotu yar sa doom.
Wallaahi, parce que doo sax toog di wax ak moom, moytul lii, lii baaxul.
Tooguloo wax ak ñoom. Dafa mel nag si noonu xale yi dañ leen di encombré si biir kër yi ba di leen bëgg génn si mbeddam rek ñu dem. Mais xale bu génn si mbeddam, Seydou Nourou.
Waaw.
Lu ne mën na ko def.
Léegi boo téyee sa doom ci kër, ñu ne xool na ko dafa tubaabe.
Jeex na.
Loolu la ñuy wax de, daa tubaabe, ay doom du ñu génn. Naam, mbedd bi nag parfois xale yi xëy na dañu ñàkk, dañu bëgg a foo ci yenn espace yi, mais dafay war a ànd ak surveillance, wax dëgg Yàlla.
Mais am war na am surveillance, dafa am ay moment yu ñu war a génn, ay moment yoo xam ne war na ci biir kër yi.
Justement.
Sa doom yaa koy yaral sa bopp, mbedd du la ko yaral ba du yàq rek.
En tout cas dañoo sadik de.
En tout cas dañoo sadik, te itam nag Seydou Nourou, bu kilifa yaruwulee, doom mënta yaru de. Te Sénégal jikko yi moo yàqu fi mu toll bi.
Fa la njëkkee, jërëjëf sëñ
Il faut nga nekk fenkat mbaa nga nekk workat pour nga mën a ñu mën la dégg nga am tur.
Du fi nekk, doy na waar.
Yal na Yàlla dolli sutura.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp. Jërëjëf. Bu dee am na keneen bu ci am, jël ko. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar.
Sëñ Nourou.
Waaw, ça va bien.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bawol.
Ana Mbàkke?
Waaw, ñu ngi lay ziar, leen ndokkeel baax a baax.
Jërëjëf waay, bisimilah.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax nag, di ñaan suñu borom. Guddi gi ñu génn bi.
Amiin.
Lépp luñ fi jaamu suñu borom wala lépp luñ fi kii rek, Yàlla na ko suñu borom wasaare ci àdduna bi yëpp, rawatina fi Sénégal.
Amiin, ñu bokk la incha Allah.
Waaw, di ñaan bu baax ci RFM nag, suñu borom kër gi ni muy doxee.
Jërëjëf.
Yàlla yokk leen sutura, yokk leen xéewal.
Amiin waay, amiin.
Di siyaare Alaaji Asan bu baax, di ko ñaanal, di ko ndokkeel.
Amiin, amiin, amiin.
Man daal fi waa ji génn daanaka mën naa faa yem rek. Parce que Sey Nourou, ñun njaboot gi nañu xoolaat xale yi. Lii xew nii mus ta xew.
Man mosu ko gis.
Nit munoo dem ba bokk ak moom benn classe wala nga bokk ak moom benn école, nga xam ne kooku da nga war a yow souvenir la war a doon bu ngeen màggee. Nga di ko def yenn yi.
Ñàkkul sax, ñàkkul sax mos na fay am, bii moo feeñ rek.
Waaw, non, yu gën a garaaw day am.
Wallaay, moo feeñ rek.
Ndax boo xoolee xale bii ñu faat ci tabax yi. Li ñu wax ne moo ko faat, loolu xale bu am 12 at, xale bu am 17. Mais nan lañu war a mën a defe lu bon loolu ba ci loolu nit?
Xale yee sadik.
Kon jàpp naa ne ñun parents yi am nañ ay responsabilité, nañ yaraat njaboot yi, defaraat jikko yi. Chaque jour ma ne bala ñoo sàmm jikko yi, nañ defar jikko yi. Ndax léegi lii xew nii xew, dégg nga léegi nii maa ngi déglu directeur Bamba Kassé di ko wax. Journaliste yi yooyu war ngeen a gën a góorgóorlu. Du n'importe qui rek nga tàllal ko micro wala n'importe qui nga invité ko ci plateau.
Am na solo.
Loolu dafa am solo. Nañ defaraat jikko yi, sàmmaat jikko yi.
Jërëjëf.
Jàppale njiitum réew mi, li muy liggéey ci réew mi. Mu jàppale ko. Man na bu ma sañoon fii ci département bu Mbacké, sëñ Gallas Kaltoom, président bàyyi ko xel bu baax a baax. Ndax ñun gañe rek lañ bëgg.
Jërëjëf.
Lii waa yeneen opposition yi def ak ñooñu, ñoom it nañ ko def. Nañ góorgóorlu nekk benn, fexe gañe.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Merci.
Di ziare Abdoulaye Ka baax, di ko ñaanal.
Jërëjëf, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Bu dee am na keneen ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi. Aha, bisimilah.
Na nga def?
Waaw, ça va bien.
Alhamdulilah.
Bisimilah kooku. Waaw, RFM la, waaw.
Waaw, man la Mbaye, maa ngi wootee Dakar quoi.
Ah, na waa Ndakaaru? Fan ci Ndakaaru ngay woote?
Parce que fii si face de l'arme quoi. Mais maa ngi dëkkee village bu ñuy wax Landou.
Waaw, Landou fan la nekkee, ci ban kii la, département?
Commune de Kër Moussa.
D'accord.
Ah, ñun dañoo am benn problème foofu quoi. Maanaam deuxième phase bu train express régional bi. Travaux yi. Waaw, waa APIX dañu ñëwoon foofu def seen recensement. Ba pare ñoom ñu toll wala dédommagé, ñoom nañu du ñu dédommagé si suuf si. Bon, dañu bëggoon xam ne waa APIX ndax décision boobu ci ñoom la jógee wala fan la jógee, parce que ak milliards yi ñu wax ne def nañ ko foofu.
Ban dëkk la nga ne, ban dëkk la? Rappelé ñu dëkk bi.
Xoolal, y a quatre villages yoo xam ne ñu sont impactés. Landou, Soun, Toulé, Tesxot. Dégg nga ah? Allo.
Waaw, maa ngi dégg bu baax, maa ngi dégg bu baax.
Waaw.
Waaw.
Léegi APIX moo ñëw foofu. Ñëw indi projet état. Ñun ñu nangu, ñu dem ci borom tool yi. Ne kenn ku ne na taxaw ci toolam. Léegi bi ñu defee loolu, def recensement, bind lépp, laaj nit ñi te fu ñuy béy la. Lan nga doon béy sa tool nga wax. Loo bëgg ñu dédommagé la, suuf wala xaalis, ñu ne xaalis. Tey ñu ñëw ñu ne maire mooy lañ moo ñu jox suuf.
Ñàkkul ne waa APIX ñu leen dégg, du ñàkk sax ñu indi ci ay tontu.
Ah, affaire boobu jaaxal nañu ak xaalis bi ñu wax ne def nañ ko foofu.
Jërëjëf, ñàkkul ñu indi ci ay tontu. Ñàkkul ñu indi ci ay tontu, incha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di xaar rek, ñun dañu bañ coow rek quoi, parce que bon, loolu baaxul.
Yàlla bu coow am, incha Allah.
Voilà, nañ ñu fay rek quoi, jàmm am ah.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup. Waa APIX kon bu dee da ngeen wax mu ngoog, bu dee mu ngeen ci àddu. Am na keneen, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Waaye nag di sakku ci nguur gi mu seetal ñu ñi ñu joxoon daara yi. Ay at a ngi nii, ñoom lan lañ def ci daara yi ñiñ ko dénkoon? Yan problème lañ ci réglé? Te yaakaar naa liñ ci réglé moom masalan bëriwut. Léegi nag ñun ñu ñi mu concerné, ñun waa daara ji, man xaadimul Quran, ma ne li ñu dénkoon ñëpp ñu doon dox ci daara ji te defuñu ci dara, man nañ ma ko dénk. Bu soobee Yàlla dinañ ko defar masalan ba mu baax, ndax ku xamul daara, mënul daara, du def ci daara ji dara. Te président Macky Sall, ma di ko wax, bu ko kenn xiir ci daara yeeg néew di doole yi. Yàlla xam na ko, bés bu daara yi kontaanee, néew di doole yi kontaan, kenn mënalu ko dara. Te dafa mel ni sax boo ne Macky Sall dafa baax sax, dafa mel ni crime. Te loolu nag masalan du lu gën, du lu baax. Léegi beneen am na lu ma doon neex, ndax xam nga ñun ñëpp ndeysaan ñoo bokk RFM, ñoo bokk Futurs Médias. Ay auditeurs lañ, man fidèle laa. Parce que Alaaji Diouf gi ñu naan sopp da baax, man maa ko gën a doon fidèle. Man loolu laa wax, dina ma doon neex moom ak mboole seen auditeurs yi, nu docteur yi jàppalante seen biir, man ci sama bopp ñu jàppale ma, ñu ne Alaaji Asan tooñ nga xaadimul Quran, Dégg nga de, bu ko def nii, bu ko diaboliser.
Tooñu la Pourquoi ngeen dalaa tooñ?
bu ko defee lépp dina baax.
Lu mu la def ba tax nga naan laa tooñ? Lu mu la def?
Ah, Alaaji Assane nee na man damay dal ci ñëpp laay dal.
Waaw, mais Alaaji Assane am na droit nag recadrer la, wax dëgg Yàlla. Kilifa la tamit, wax dëgg Yàlla. Am na droit recadrer la, franchement. Bu dee am na keneen ku nekk ci li ñu jël ko, Abdou Thiam, ñu jël ko. Asalaamaaleykum. Allo, allo, asalaamaaleykum. Abdou Thiam.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi, ndax mu nga wàññi ci rajo bi tuuti rek.
Waaw, Seydou Nourou.
Waaw. Kooku sama séeréer bi. Waaw, da ngay wàññi rajo bi tuuti rek, rajo bi ngay wàññi tuuti rek, waaw.
Waaw, dëgg la, man la Abdou Sarr Guy Ndiogu.
Ana waa Guy Ndiogu?
Ñëpp a ngi si jàmm kay.
Bisimilah.
La may ñoom moom wax ci marchandise bu seer bi torop, ñu de ci wàllu weñ la ñuy liggéey fii Thiès, mais bagage yi seer na. Waaw, ñaari bool bool yi fi ne ñu ngi ñuy xaw a rey, Moussa Faye ak Djibi Sarr, samay doom bajal la, dama leen di toog.
Dëgg la.
Mais bu loolu passé, ñu ñëw ci li xew ci réew mi rek. Affaire bi doy na waar, bakkan yi wadd ak ni ñuy wadde ñaaw na. Bu njëkk accident da doon am, dañuy wax ne ah, lii de ndogalu Yàlla la, mais léegi accident am ñu ne lii ndogalu Yàlla la yombatul. Dañuy xam a xam ne ci def lii moo ko tey. Parce que tey tam mos naa fay wax ci tag der yiñ fi jëlee ci kaw télé bi. Mais monaat naa cee wax parce que tamitam nit koo xam ne nii daw nga yor ab camion, daw ba yéeg ci ab sept place, rey cinq personnes, ñu xool sa cousin oto, teg ci biteelu sàngara, loolu ko gën a ñaaw amul.
Doy na war.
Vraiment ñaaw na torop. Bu loolu passé, ci biir géej gi xoolal na ci bakkan yi wade. Am na gaal yu bëri ñuy naa dañoo réer, dañoo réer. Nañ waxante dëgg nag, bateau yu mag yi ñooy jaar seen kaw de. Man def naa géej. Bateau yu mag yi ñooy jaar seen kaw.
Loolu doy na waar de.
Parce que tey tam bateau yooyu dañuy am ay signalisation, mais signalisation yi du leer bu baax. Bu ko defee bateau bu mag bi du ko gis, ci kawam lay jaar. Bu ko defee ñu ne am na mool yu réer, am na mool yu réer, fekk réeruñu de. Bateau yee jaar seen kaw. Weeru koor bi daal moom, ni ñuy waxee ne seytaane dañ koy tënk, mais vraiment ren daal xaw naa doy waar. Parce que tey tam da ngay gis ay ñaawteef yoo xam ne ay xale yu 17 ans di xoj nit. Ay xale yu ndaw di xeex comme li am ci école Kaarang bi. Man daal ren daal man jamono ji daf ma jaaxal.
Ñàkk yar bi la rek, ñàkk yar rek ci kër yi.
Ñàkk yar bi la, waajur yi war nañoo gën a jógaat ci seen njaboot yi. Parce que am na mooy ñuy utiliser nii ay dama dee dama sadik. Yooyu day tax dañuy dem ba di ko dund quoi.
Doy na waar, doy na Yàlla ñu
Kon daal nañu yaraat waajur yi, nañu yaraat xale yi bu baax a baax, na waajur yaraat xale yi. Seydou Nourou, ñu ngi leen di kontaan yéen waa RFM bu baax a baax a baax.
Ñoo gën a Jërëjëf, ñoo ko bokk.
di leen sant, di leen gërëm.
Merci beaucoup, jërëjëf. Di nuyu waa dëkk bi Abdou Thiam, bu dem keneen ku nekk ci ligne bi jël ko. Salaamaaleykum. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seydou Nourou, ñu ngi ziar.
Delloo ziar bu baax, kooku?
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi, man la Modou Ndiaye.
Modou Ndiaye.
Waaw, ñu ngi wootee fii Thiaroye.
Ana waa Thiaroye?
Ñu ngi si jàmm bu Waaw, ñëpp ñu ngi si jàmm bu baax.
Waa Tali Diallo. Waaw, kon bisimilah.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax, di rafetlu, di déglu boobu ba léegi nag.
Jërëjëf.
Waaw, parce que xam nga li naan waajur yi buñ SAB seeni doom. Waaw, danoo war a ñëw léegi nag, télé bi moo si des. Léegi rajo bi des si. Xam nga li ñuy dégg si rajo bi, ku nekk ak sa intérêt. Xam nga ku taxaw naan ay bu ngeen ma falee, su ngeen ma joxee daara yi ma def lii. Xam nga loolu ña fa nekk léegi lan def? Doy na waar quoi, dëkk bi kenn mënut a wax ne émission bi nag ñun suñu émission la.
Dëgg la.
Dañ koy déglu. Di si sàkku xam-xam, di si jëlee ay conseils yu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, di ko jëfee, di si gis ay njariñ.
Loolu mooy hadaf bi, loolu mooy objectif bi.
Waaw, léegi képp ku dugg si émission bi nag war nar a draye.
Ah, am nañ droit.
Ñett lan rek, ñun xam na ne, parce que ñun ñëpp xam nañ seen i tur. Nar a draye da ngeen leen di dagg nag.
Léeg-léeg sax nga dégg, léeg-léeg sax nga dégg ñu ne pourquoi ñu may dagg, mais tamit nit bu débordé aussi. Xanaa xamoo kaddu, benn kaddu mën naa tas ab réew, dañ koy bañ.
Waaw, léegi nag ñun duñu wootee, ñun woote wuñ, defuñ dara, dañuy déglu, ndax li ñuy déglu ñu ngi ciy sàkku ay xam-xam nag, di si jël ay conseils yu ma sëkk. Alaaji Assane, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal. Ñun ay soppeem lan, ay ndaw lan yoo xam ne dañ koy déglu bu baax a baax a baax. Émission bi nag seen émission la te ñun dañ koy déglu.
Ma ne Ma ne bëgg lu neex nit du tax ñuy bàyyi ku ne di wax li fi neex. Et ça, je le dis haut et fort. Antenne bii moom duñ fi bàyyi ku ne di wax li fi neex wala ngay déborder. Ku fi déborder ñu recadrer la.
Waaw, émission bi Waaw, am na ñoo xam ne man saa yu ñu duggee rek, ah, man damay préféré wàññi sama rajo ban pare, parce que xam naa fa ñuy mujjee dañuy wiiri wiiri rek, man fa ñuy mujjee du am benn njëriñ.
Un point c'est tout. Jarul wax, am na ñoo xam ne tam Yàlla baal.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup. Bu dem keneen ku nekkaat ci ligne bi ñu jël ko. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Alaaji Seydou.
Waaw, kooku?
Adama Dieng.
Adama Dieng, ana waa Touba?
Waaye ñu ngi fi, maa ngi lay nuyu.
Naka koor gi?
Di la ziar, di la ñaanal jàmm bu baax.
Jërëjëf.
Di ko sàkku ci yow.
Ñu bokk lépp incha Allah.
Di ñaan it sama Ku koy dégg rek ci jàmm.
Jërëjëf.
Ndax weeru koor bi yëpp xam naa ñu sant Fall daal Cheikh Tidiane ak ñu sant Diagne.
Ñoo ngi bëgg a Dëgg la, bisimilah.
Damaa ragal koor. Waaye nag lépp jàmm la. Man de ci antenne libre bi, bëgg naa ci aborder ñaari sujet. Bi ci njëkk nag mooy dafay concerner tamit waa Kajoor. Parce que antenne libre bi saa bu jotee rek sama xel dafay dem ci Kajoor. Benn commune bu nekk ci département Tivaouane, ñu di ko wax commune bu Ngadiouf. Dañu ma interpellé di wax ni man 6 mois amuñu sage-femme. Te amuñu infirmier ci commune bi. Nag mu ci interpellé directement ministre de la santé, vraiment ci liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy def ci réew mi. Mu xool ba naka la ñuy def ba commune bu Ngadiouf mën a jël seen infirmier. Parce que commune la boo xamante ni mi ngi borde toll ci 117 villages. Bokk na ci commune yi gën a mag ci Sénégal. Kon yu mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, su fa manqué, problème dafay am ak fi coow li toll ci wàllu santé. Kon maa ngi interpellé directement ministre de la santé, mu saytu situation boobu. Ak autorité étatique yi nga xamante ni bi yëngu ci wàllu santé su nekk ci région de Thiès yëpp. Bu loolu jàllee, ma wax ci wàllu politique, sans nag propagande politique, mais damay joxe sama xalaat ci sujet politique yi. Parce que nag politique kenn mënu cee bañ a wax fi jamono ji toll. Ñun nag fii ñu nekk au niveau département de Mbacké, parti bi dafa am problème, parti particulièrement ci Touba. Te ñun ay militants Benno Bokk Yaakaar la, te suñu sañoon président dafay am ndam ci département bi. Moo tax ñu koy interpellé directement ci problème yi nga xamante ne am na ci parti bi, moom mu jëlal ko boppam en main te bañ cee déglu kenn. Fexe ba dalal département, parce que lu mat 12 at département Mbacké ñu ngi soxla audience mën nañu mënaguñ ko am. Kon ñu ngi wax suñu secrétaire général parti Nicolas, su fekkee bëgg na continuer di am ndam ci département Mbacké wala mu bëgg mu am fi ndam, na fexe ba situation yi am ci parti bi au niveau commune bu Touba. Rawatina ndaw ñi nga xam ne dañuy réclamer reconnaissance ak considération, bu woolee leen dalal leen recevoir leen.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup Adama Dieng, di nuyu waa Touba yëpp. Bu dee am na keneen, asalaamaaleykum, jël ko.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou, ton voisin Saliou Thiam.
Saliou, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la, naka tey?
Sidi Thiam.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, di rafet seen liggéey rek waa yéen waa RFM.
Jërëjëf.
Waaw, doon bëgg a wax nag ci affaire éducation yi quoi. Man dafa am loo xam ne du ma benn baat boo xam ne du ma ko rafetlu jamono ji ñu toll. Ci xale yi dem jàngi école. École waruñu faa dóor xale. Seydou, ñun Seydou Nourou, nit ñi ñëpp jaar nañ ci école yi. Ku ci nekk yaru pneu jaar dal na sa kaw. Waaw, te tey jii loolu moo tax tey jii ba mag bu ñu taxawal mën a waxtaan ak moom ci yar, ci teggin ak ci teraanga. Léegi da ngay gis parent boo xam ne professeur am day xool na doom bi sax, mu dem yóbbu ko police.
Billaahi.
Je pense que loolu ça ne facilite, ça ne règle pas la situation. Xale dañ ko war a yar.
Wallaay.
Xale dañ ko war a yar.
Ma jox la leen rek. Yow xam nga daara ba na koñ ba.
Voilà.
Xam nga xale buy jàng bu commencé sori ci alxuraan yi, saar yu guddi day gën a metti.
Dëgg la.
Sama doom dafa ñëw, ma ne ko: "Baaba, doo jàngi?" Mu mel ne ko bëggul jàngi. Ma ne ko: "Lu xew?"
Dëgg la.
Mu commencé jooy. Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Temps dañu may dóor."
Dëgg la.
Ma ne ko: "Bañ a dóor, jógal nga jàngi. Boo mënul dañ lay dóor, jógal nga jàngi."
Ah oui.
Waaw.
Ah oui. Ah, ñun ñii ñëpp suñuy cursus scolaire, on nous a tous
On nous a bien bastonné. On nous a trop bien bastonné d'ailleurs.
Loolu tax tey jii ku ñu mag bu ñu mën a jàkkaarloo, bu ñu wax tey, bu ñu waxee yow dina ah xale bi kat wax na wax jom yar ak teggin. Mais nekk fi naan non, sama doom kenn du ko dóor. Je pense que loolu c'est pas normal.
Dóor reyul, dóor reyul kenn.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal laa amoon ci lu ma ci.
Jërëjëf. Am na solo. Jërëjëf, merci à vous de même. Am na keneen? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ndax mun ngaa wàññi rajo bi tuuti rek, rajo bi?
Waaw, wàññeeku na.
Ayo, bisimilah, yow la kan? Yow xamee naa la de sa baat bi.
Waaw, xam ne nga ma de. Man Borom daara yi rek laay wax man.
Waaw, kon baax na. Waaw, bisimilah.
Mais borom daara yi moom tamit, borom daara yi ak Omar Sow.
Waaw.
Ak waa ji nekk Louga, xaw ma nan honorable député, ñooñu rajo boo jàpp. Rajo boo jàpp ñu nga fay mbéb.
Man waay yow tamit.
Mais ñooñu mënuñu dimbale nit ñi.
Waay yow Dëgg dëgg neexul.
war a suli.
Billaahi, dañoo doy waar.
Borom daara yi, billaahi, bu ñu demoon ci daaram, xoolal jàngalu kenn wala buy jàngale Jege wut ay taalibe yu leen jàngal.
Non, wax.
Nañu dimbale. Ñoom dafa mel ni moom rek moo nekk ci daara yi wala moo xam.
Doy na. Doy na waar daal.
Mais ku nekk Te nga
Non, am na droit wax sax. Am na, non, am na droit wax fii.
Am nga droit wax sax, mais nga bàyyi ay nit ay nit ñi ngay ŋàñña.
Fii l'antenne elle est libre. L'antenne elle est libre, mais ni ma koy waxee, ñun duñu bàyyi ñu fi ŋàññ kenn wala ñu fi toroxal kenn ci antenne bi, duñ ko nangu.
Topp ay nit di ŋàññi te yow sa intérêt rek ngay lijjanti.
Ça, on ne l'acceptera pas ici.
Ku nekk ci Seydou Nourou, ku nekk ci daara, xam nga yow, xam nga ne dafa war a maandu. Nit dafa war a maandu. Mais chaque jour yaa ngi critiquer ay nit di sànni xeer di ut sa intérêt rek sama way.
Ma ne.
Chaque jour yaay njëkk a dugg. Omar Sow chaque jour mooy njëkk a dugg. Moom it ngir Yàlla li lay war a fii rajo boo jàpp xibaar bi moo fa nekk.
Non, waxal rek, bu tudd tur, xam nañ seen bopp, xam nañ leen. Dañoo commencé Mu ngoog, am na solo.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, jërëjëf.
Jaajëf. Jaajëf, merci beaucoup Abdou. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci li bi jël ko. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, kooku?
Waaw, man la Cheikh Gueye, maa ngi woote Tamba, di leen nuyu, di leen ziar bu baax.
Ana waa Tamba, maa ngi si jàmm.
Ñëpp ci jàmm.
Mbaa tàngul?
Di ñëwaat, waaw, tàng na, tàng na jër.
Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla indi sedd léegi, incha Allah.
Di ñëwaat ci problème mu éducation xale yi ñuy wax ci télé yi. Mais bu ñu gisee, Seydou, xale yi di nekk ci télé yi, ci réseaux sociaux di dóorante, mais dafa am lu ko sabab. Mais xoolal ci lamb yi par exemple. De 14 heures à 23 heures ñu ngi la nekk ci lamb yi, summeeku yaramu ne di dóorante.
Wallaay.
Xale yi bu ñu gisee loolu dañuy defoon loolu mooy réalité bi.
Dañuy violent.
Ah, dañuy violent.
Ñu de daaw nañu fo, waaye daaw ñu dóorante.
Daawuñu xool sax lan mooy lamb, xamuñu ko woon sax. Ñi war a toog pour yar xale yi aussi yaruñu xale yi. Ñëpp a ngi, boo demee ci kër yi, monsieur dem na, madame dem na. Xale yi kër yi kenn nekkatu ci. Xale yi téléphone yi ñoo leen yar ak télé yi.
Billaahi.
Loolu mooy problème bi.
Billaahi.
Dañu bëgg a toppandoo tubaab, dañoo wàcc suñu ànd bëgg a yéeg àndu keneen. Loolu moo tax ñu sonn.
Moo tax
les droits de l'homme aussi ñëw sonal ñu. Boo waxee ñaa droit de l'enfant, enfant ban droit la am? Loolu bu xiifee lekk, bu maree naan, bu feebaree nga faj, bu tegul ci yoon nga teg ko ci yoon.
Wallaay, droit de mooy droit dem jàngi école. Am na droit lekk ba suur, am na droit.
Droit de l'homme ak devoir de l'homme. Devoir li nga war a def ak li nga warul def. Mais droit, droit, enfant, enfant. Mais on n'est pas en Europe, on est en Afrique.
Waaw, boo ko waxee ñu ne da ngaa tubaabe.
Ah.
Ma ne boo waxee ñu ne da ngaa tubaabe.
Non, c'est pas, mais tubaab Tubaab yi dañoo am seen aada, am seen cosaan, ñu am suñu aada, am suñu cosaan.
dëkk bi loolu moo ko yàq, na ma Yàlla baal. Moo taxit daal Daara yaa ngi yar daal.
xale dañ koy yar. Mais kenn waratul laal kenn. Dama ci école yi, boo waxee école tan bi dégg, maa ngi dégg benn communiqué léegi maa tax ñu naa enseignant yi génn kii yi war a génn ak ay élèves. Mais kooku aussi enseignant dafa war a am éthique ak déontologie. Mais enseignant buy génn ak élève am, kooku aussi ça devient autre chose.
Doy na waar, doy na waar.
Dëkk bi foo laal day metti yi. Foo laal yaa problème.
Wallaahi, wallaahi.
Xaalis rek, fayeeku jaagar jaagari xaalis. Te yow te liggéey doo ko def.
Doy na waar.
Enseignant wala nit da nga war a am éthique, da nga war a am éthique, Parce que da nga war a nekk exemple, yaay nekk exemple, say doom di la xool.
déontologie, lu am solo.
Ngay def lu leer, di wax lu leer.
Jërëjëf.
Voilà, jërëjëf.
Am na solo, di nuyu waa Tamba yëpp. Mu ngoog, kaddu yi am na solo. Bu dee am na keneen, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou. El Hadj Diouf sopp da baax.
Eh, El Hadj, maa lay ziar bu baax. El Hadj, gëj na gis rek la, bàyyi nga ma de.
Déedéet, ëpp naa def.
Waaw, kon bisimilah, man xam nga yaa sama sëriñ, yaa sama sëriñ.
Kenn du bàyyi sa waay.
Waaw, kon bisimilah.
Waaw, Seydou Nourou. Ñu leeral tuuti rek. Maanaam ñi nga baat buñ koy utiliser nañ koy xam. Ndaxte xaw ma xaadimul Quran nee na gënumaa nekk fidèle auditeur. Ñun mosuñoo woote beneen rajo bu dul RFM.
Man daal.
Mosuñu déglu Alaaji Assane Gueye, képp koo xam. Xam ne li muy liggéey professionnel la ci.
Doguma la sax, El Hadj, xam nga parfois nee naa antenne bi nit bu woote na wax rek, mais bu mu cité kenn.
Loolu
yàgg naa ko wax, moo tax parfois ñuy recadre nit ñi, nit ñi di mer.
Déglu bi tey moo ma gënal sax, bëgguma woon dugg. Mais man ñun mënuñu concevoir. Nit booy wax, bëgg yow li nga wax yow kese, kenn du la jubbanti wala boog yow sa intérêt rek ngay tax.
Au nom de quoi?
Mënul nekk. Alaaji Assane Gueye ñëpp xam nañ ko. Képp kuy doon muy yow muy Alaaji Assane Gueye, muy yow moomu Alaaji mënu ñëpp, képp ku fi woote da ngeen ko déglu. Waaye nag bu bëggee def naka su noonu loo xam ne seen liggéey mayu leen ko, li ngeen njëkk a def da ngeen koy arrêté. Te loolu mooy liggéey bi, mooy professionnalisme. Wasalaam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdou, duñu sax wéy ci waxtaan bi, nañu eggali waxtaan bi rek. Asalaamaaleykum.
Allo, Seydou Nourou.
Waaw.
Ousmane Deme, Port-Gentil, Gabon.
Ça va bien?
Alhamdulilah, macha Allah.
Bismillah.
Ma ne Seydou Nourou. Man fu ma nekk ni man plateau télévision yi.
Waaw.
Dem cee tiit. Parce que man bu njëkk ba lu ma doon gis mooy chroniqueur, ay journaliste. Nga xam ne ñii ay journaliste professionnel lañu. Ñuy def analyse politique. Di wax ci réew mi. Di wax lii lii la, lii laa la, lii lii la. Waaye léegi man li ma gis mooy ku ñu gis rek ñu xëcc ko ci biir plateau, ñu teg ko fi muy wax ci réew mi, te lu bëri lu muy wax, wallaay buñ ko laajee ndax am nga di firnde, du ko joxe.
Du ko joxe.
Te du ko joxe, du am benn firnde si lu muy wax.
Waaw, fa muy am nag ñoom la, fa muy am nag ñoom la concerné nag, waaye xam naa ne moom.
Waaw, loolu la ma ne, loolu laa lay wax ni ma ne la yenn plateau laa la wax. Xam nga Sénégal bëri na ay plateau télévision. Waxuma ñëpp, yenn plateau laa la wax. Ñu ñuy def ni ñu koy doxalee, loolu baaxul si réew. Boo se baaxul si réew. Parce que ñu ngi seetaan loo xam ne baaxul.
Maanaam dafay am ay orientation yu leer.
Ah, loolu la. Parce que da ngay gis loo xam ne lii jëmul kër. Du koo gis rek nga xëcc ko teg ko ci plateau di def direct. Dafa wóorul. Seydou Nourou.
Xam nañ ci dara.
Looy tiit lu nekk.
Xam nañ ci dara.
Direct moo gën direct, ragalal direct. Direct baaxul. Il faut ñu xoolaat ñu ñuy teg ci plateau yi, ñu leen di xool bu baax, ñu leen di segg bu baax.
Jërëjëf.
Ñoo xam ne kii mun na toog ci plateau. Kii xam na plateau.
Doo gis kenn plateau yombul.
Xam na ci dara.
Même plateau toog ci faa bi wax dañ la koy jàngal.
Xam na ci dara.
Doo xëcc ci net kii si mbedd mi rek andi ko ci plateau bi nga ne kay wax sa xalaat.
Ndax mu ñeme ko wax.
Defe naa télévision waru demee noonu.
Jërëjëf. Am na solo.
Wax dëgg Yàlla. Ah, wasalaamaaleykum.
Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di nuyu waa Port-Gentil yëpp. Am na keneen bu ci am jël ko. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, allo.
Waaw, Seydou Nourou, mbaɗɗa?
Aɗa selli, bisimilla.
Mbaɗɗa e tampere?
Jam tan. Kooku?
Min Bathie mbiyetee-mi, noddanmi ko Pikine.
Pikine, ana waa Pikine?
Ça va, ñu ngi fi.
Alhamdulilah, bisimilla.
Waaw, waa ji dafa for sama lanc. C'est-à-dire, gis nga nit. Nañu xool ñi ñuy invité ci plateau yi, nañu xool ñi ñuy jox micro yi.
Doy na waar.
Wax sa xalaat, ça ne veut pas dire que ni lu la neex nga teg ko ci kaw.
Quand même.
Loo joxoo nit ki mu lekk, joxoo ko mu naan, ba pare nga bëgg a wax sa xalaat ci moom. Loolu du dëgg, du yoon.
Quand même.
Nañu jéem a yaraat njaboot yi, nañu jéem a xoolaat suñu bopp. Man de, Seydou Nourou, moment bi, très franchement, man dama tiit ci Sénégal quoi.
Jar naa tiit.
Parce que dëgg amatu fi. Nit ñi duñu wax dëgg. Boo waxee dëgg ñu saaga la.
Ñu sikkal la.
Wala boo buggee wax sax da ngay ragal doo wax parce que boo waxee ñu dëkk la foo xam ne.
Waaw, da ngay wax nag, da ngay dëgg moom wax ko rek. La vérité c'est du piment. Kaani na waaye wax ko rek.
Waaw.
Waaw.
Vraiment man daal li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal sutura quoi. Ñu xoolaat suñu bopp.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Merci beaucoup, nuyu ma sama waa ji Alaaji Assane.
Na ko dégg incha Allah. Jërëjëf.
Beaucoup, Seydou.
Merci beaucoup. Di nuyu waa Pikine yëpp. Bu dee am na keneen, asalaamaaleykum, jël ko. Oui, allo, allo, oui.
Seydou Nourou.
Aha.
Sidi Fall ngeen ma la.
Ana waa dëkk ba?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Bisimilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Seydou Nourou daal moom, dëkk bi daal fi mu toll nii yar gi moo xaw a manqué. Te dafa maanaam nag bu ñu wax xale yi ko mais mag ñi tamit dafa am ñoo xam ne na ma Yàlla baal, dañoo xam nu ñuy éduqué, dañuy maanaam ni ñuy yaree ñoom ci seen bopp ñoo xaw a manqué yar tuuti. Pour ñu mën a yar xale yi tamit day métti daal. Mais xale tamit télé ak téléphone tamit mënut a yar kenn.
Ay xale yu ndaw, ay 7 ans, 8 ans.
Waaw.
Tablette, téléphone rek.
Tablette, téléphone rek, téléphone ak télé nag mënut a yar kenn.
Doon te yar kenn man daal. Ñun daal
Et puis droit, gis nga droit de l'enfant yi ñuy jéem a appliqué. Moo gën a yàq affaire bi.
Jërëjëf.
Ana benn waay bu ko wax sax, gis nga xale amul mënuloo ko dara nga jox ko mu lekk ba suur. Nga yóbbu ko mu jàngi. Bu dëngalee nga jubbanti ko.
Ñun daal mosuñu am 3 mois de vacances.
Waaw.
Mosuñu ko am. Ñun daal école rek, daara, école daara, école daara, xale du am jot.
Xale amul droit, benn droit xale am ko. Xale moom wolof yi dañ koy léeb, dañu naan xale xamul Yàlla, yar la xam. Boo ko wutalee droit rek yàq nga ko.
Mu ngoog. Am na solo.
Maa ngi sant di la gërëm, maa ngi nuyu Assane Gueye.
Dina ko dégg incha Allah. Mu ngoog Abdou Thiam, dégg nga, am na solo. Ñu wéyal waxtaan bi ci yar bi ci biir kër yi, xale yi tey ñu soppeekoo. Bu dee am na kenn Abdou Thiam ñu jël ko wala ñu xaarat tuuti. Gis nga lu ñu wax léegi ci yar bi, xale du am jot, xale du am jot. Daanaka am na ku mu mosoon wax man mosuma am 3 mois de vacances, dama xool ma ne ko judd naa ba am 25 ans mosuma am 3 mois de vacances. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku?
Man la Baye Laat Jeex Touba.
Ana waa Touba?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Bisimilah.
Man nag yaa ma tax a woote woon, dama la bëgg te Yàlla rek tax.
Jërëjëf.
Waaw, dama la bëgg vraiment. Daaw si koor gi maa ngi woo Oustaz Mor Thiam.
Ndeysaan.
Di wax nuyu ma Seydou Nourou ne ko man bu ne asalaamaaleykum rek man maa ngi ci suuf moom.
Jërëjëf ndeysaan, di nuyu waa Touba yëpp.
Dama la bëgg, waaw, dama la bëgg te Yàlla. Léegi dama ko yóbbante woon daaw si moom, xam naa wax na ko moo waxu la ko. Waaw, léegi dama la yóbbante si moom encore. Fajar gi buy waxtaan. Indicatif bi muy teg. Day kawe trop ba daanaka doo mën a xaajale waxtaan ak kii bi son.
D'accord.
Léegi loolu daal bu ci mënee jàpp daal.
Incha Allah naa ko wax technicien bu soobee Yàlla.
Waaw, léegi buy waxtaan daal kii bi, maa ngi jégalu nag, dama fanaan lay dox de moo tax.
Macha Allah, Yàlla na Yàlla nangu.
Waaw, léegi loolu daal bu ci mënee jàpp, son bi day kawe trop ba daanaka doo mën a xaajale waxtaan ak.
Xam naa baax li ngay wax effectivement. Fond sonore bi effectivement.
Waaw kay, day kawe ba doo mën a xaajale ñu waxtaan ak kii bi, day jafe trop nga.
Am na solo.
Wax li muy wax day am solo trop encore.
Mu ngoog, incha Allah naa ko wax. Jërëjëf, di nuyu waa Touba yëpp.
Ok, baax na.
Ñu jëlaat kenn rek incha Allah ñu matal. Am na kenn, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seydou Nourou Ba.
Aha.
Na nga defal coon.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, yaa ngi si jàmm de.
Alhamdulilah, bisimilah.
Moussa Day Richard Toll.
Ana waa Richard Toll?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ayo, bisimilah.
Waaw, man daal sama xalaat mooy. Antenne bi daal képp ku ci dugg. Na nga wax daal lu am maana. Te bu mu gudd.
Dëgg Yàlla.
Te El Hadj Assane Gueye tamit lu mu wax tamit loolu dëgg la. Ñu bàyyi li ngay wax wax ba xaabaabal boo xam ne wax loolu xam ne waroo li wax tamit la toon kenn du ko nangu, kilifa du ko nangu.
Quand même.
Parce que moom mooy responsabilité rajo bi, boo su waxee loo xam ne waroo ko wax rek moom la ñuy wax.
Moom tamit boo gis mooy artu nit ñi rek. Muy wax nañu wax loo xam ne moom ndànk rek, te bu ñu wax bu ñu cité ay tur. Loolu tamit moom wax dëgg Yàlla moom.
Surtout ça.
Encouragé ñu baax a baax.
Moom daal la ñu bañ, wax dëgg Yàlla.
Yéen daal loolu la li ngeen def daal, continuer leen, yéen a ngi si yoon bi daal, bu leen ko bàyyi.
Jërëjëf.
Kon nag waa Richard Toll la ñuy kontaan si yéen.
Maa ngi lay kontaan bi yéen bu baax, di nuyu Thierno Yaya Ba bu baax, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Abdou Thiam. Foofu ñu ko yemale 9h20 mu nekkoon.